Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le dimanche 5 mai 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale, jagleel ko sortie au vitriol bi nga xam ne journaliste bi ñuy wax Aïssatou Diop Fall amal na ko jëm ci DG bu bees bi nga xam ne moom lañ fal ci fu ñuy wax RTS. Xam ngeen ne def na benn vidéo bi nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko, muy di ngat nomination bi nga xam ne amal nañ ko Pape Alé Niang, ndaxte Pape nee na Pape Alé Niang respecté wul leen li nga xam ne dafay ngàlloog métier journaliste. Pape Alé Niang nekkul lenn lu ab militant Pastef, te lépp li nga xam ne da ko doon def jëm ci wàllu liggéeyam, loolu maanaam méngoowul ak lu ñuy wax éthique ak déontologie. Moom militant Pastef la woon, te moom amul lenn li nga xam ne def na ko ci métier bi lu keneen deful ci métier bi. Yëkkati na daal ay kaddu yi nga xam ne ay kaddu yi ñagas la jëm ci nomination bi nga xam ne moom lañ amal jëmale ko ci kii di Pape Alé Niang, mu doon njiitum RTS. Ba pare wax na ne Pape Alé Niang mësul yilif benn rédaction, mooy maanaam amul lenn li nga xam ne maanaam Pape Alé Niang mës na koo jiite, nekkul, mësul nekk directeur général, mësul nekk chef de desk, mësul nekk rédacteur en chef ci bërëb yi nga xam ne jaar na fa yépp. Lii mooy kàddu yi nga xam ne kii di Aïssatou Diop Fall yëkkati na ko. Léegi nag man ci kàddu yooyu laa bëggoon ñëw indi ay tontu, pas par rapport ak argumentaire bi nga xam ne wax na ko, waaye bu ñuy xool logique ci réewum Sénégal, ma tàmbalee ko ci moom. Moom ba muy génn fii nga xam ne mooy CESTI, mu ne am na fa diplôme. Yaakaar naa ne néew na ay Sénégalais yi nga xam ne reconnaître nañu woonoon comme ay compétence am, te teewul kii nga xam ne mooy ndem si Yàlla Sidi Lamine Niass da ko defoon maanaam directrice des programmes bu Walf TV. Ba pare amoon na ay nit yi nga xam ne ñoo ko gënoon yàgg ci métier bi, ëpp ko xam-xam, ëpp expérience, waaye teewul Sidi Lamine Niass bii nga xam ne moomoon Walfadjri, moom moo ko jëloon def ko mu nekk directrice des programmes. Te boobu jamono yooyu yaakaaru moon ne am na li ñuy wax expérience ci wàllu maanaam tasum xibaar, ndaxte fekk na fa ay nit yi nga xam ne ñoo ko gënoon yàgg ci métier bi, gën ko miin, te ñooñu amuñu woon réaction bi nga xam ne moom lañ am. Dañoo toppoon ci ginnaawam, nangul ko ndombal tànk bi nga xam ne Sidy Lamine Niass da koo takkaloon. Ba mu jógee foofu aussi, dem na ci télévision Futurs Médias di fa animé émission, ñu jox ko fa ay ndombal tànk. Foofu tam ba mu fa demee, fekk na fa ay nit yi nga xam ne ñoo ko gënoon yàgg ci métier bi, ëpp ko expérience, waaye ñooñu aussi di ngatuñu woon lii nga xam ne mooy palen bi nga xam ne fal nañ ko ko. Te bu ñuy wax te Yàlla tax rek ci réewum Sénégal jëm ci poste de nomination yi, ñëpp xam nañ ne dañuy faral di wax ne kii pay commande mooy kii moom yëfam, mu investir alalam, moom mooy xool ko ko saf, ko ko neex, mu fal ko foofu noonu. Te loolu personne n'a rien à dire, ndaxte lii nga xam ne moo xew ci télévision privée yi, rawatina ci groupe de presse privé yi, gis nañ chroniqueurs yi nga xam ne ay animateurs lañu woon, ay animateur mbalax lañu woon. Gis nañ façon bu nekk bi nga xam ne dañuy xeer. Gis nañ ay nit yi nga xam ne sax jànguñu journaliste, mais maanaam ay autodidacte lañ. Ku si mel ni Papa Ngagne Ndiaye, autodidacte la ci wàllu journaliste, mais tey def na ay armam ba tey ñu bëri nangul nañ ko stylam, nangul nañ ko ne léegi ci journaliste yi la bokk. Pour wax lan, dafa am ay mbir yi nga xam ne je pense que ne di taxaw di ko wax te nit ki nga xam ne moom moo ko def am sañ-sañ bi. Tey lii nga xam ne mooy liggéey Pape Alé Niang jëm ci wàllum journaliste, moom bu ko reconnaître, ñu bëri reconnaître nañ ko, parce que nee na day toog ci bureau waa Pastef dañ ko jox ay information, information loolu utiliser di ko wasaare, waaye mosul def benn investigation. Waaye li leer ba leer mooy moom génn na fi ay dossiers yu bëree bëri bëri, def na fi ay reportage yu bëri yi nga xam ne ak Sénégalais yëpp reconnaître nañ ko ko. Moom peut-être reconnaître loolu, mais moom kenn mësul gis benn liggéey d'investigation bi nga xam ne def na ko, parce que style bii nga xam ne moo nekk style am di nekkoon xaw ma face à Aïssatou Diop Fall, li ko ëpp daanaka nekkul li nga xam ne lu am solo la. Daanaka moo kaak toppkaay, c'est la même chose. Mooy maanaam am na benn politicien bi nga xam ne yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci beneen politicien, mu invité la. Mooy style bi nga xam ne mooy style kaa ak toppkaay yi de ci réseaux sociaux yi, ñoom Adama ak yeneen yi di ko amal. Donc loolu yaakaaruma ne style boobu noonu am na ñu bëri li nga xam ne intéressé na leen. Leen li nga xam ne aussi gis nañ ko fi mooy maanaam moom ba mu dalee def journaliste ba léegi musul animé benn émission en français. Defe naa biñ ko xamee ci sphère médiatique ba léegi, Benn yoon lañ dégg Aïssatou Diop Fall di làkk français. Man mi ci laa bokk, muy émission bu ñuy wax Remue Ménage di am dimanche matin ci RFM lañ dégg pour la première fois Aïssatou Diop Fall def benn émission bu nga xam ne c'est intégralement dans la langue de Molière, mooy maanaam ci nasaraan lañ ko def. Te boobu sax dafa jaaxal ñu bëree bëri bëri, ndaxte kenn foogul woon ne sax Aïssatou Diop Fall mën na làkk français ni mel, parce que ñu bëri dañ doon wax ne man mi sax bokk naa si ñi nga xam ne li ñuy wax le langage trivial wala le langage familier, mooy maanaam langage bi nga xam ne bokkul ci lu ñuy wax langage soutenu wala langage bi nga xam ne nangu nañ ko ci école, mooy ay machin, ay bagnole, ay affaires yooyu noonu. Style boobu noo nekkoon style de communication. Léegi nag lii nga xam ne moom def na ko, je pense que ne peut-être am na liberté critiquer ab choix, mais le choix est déjà acté. Mooy maanaam tey ak lu mu mënti wax, Pape Alé Niang moom mooy directeur u télé RTS, mooy Radio Télévision Sénégalaise, te du yàgg dara dina génne vision, dina génne pas-pasam. Mais bu ñuy wax ay poste de compétence rek ci ancien système bi, gis nañ ne ñu bëri ñi nga xam ne dañ leen nommé amuñu woon compétence bi. Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, nommé nañ ab ministre bi nga xam ne amul jàng. Farba Senghor moom mooy premier ministre bi nga xam ne dañ koo nommé amuloon diplôme, mooy maanaam diplôme cuisinier la amoon, ak yeneen yi nga xam ne gis nañ ko par la suite ci réewum Sénégal. Donc tey maanaam lii nga xam ne def na ko, peut-être am na sañ-sañ critiquer, mais je pense que ne bu fekkee ne dañuy wax ne ndax Pape Alé Niang journaliste la, loolu ñëpp d'accord nañ ne am na posture ba nga xam ne taxaw na ko ci liggéeyam jëm ci wàllu journaliste. Waaye leneen li nga xam ne nag mooy gestion des ressources humaines ak gestion du personnel, loolu on jugera sur pièce. Yaakaar naa ne comme dañoo wax rupture ak changement systémique, li ñuy xaar RTS du maanaam mooy maanaam changement lañ fay xaar, mooy maanaam fexe ba RTS du nekk ci télévision bi nga xam ne maanaam dañuy nekk foofu di tagg ñi nga xam ne ñooy nguur gi rek, di nëbb, dootuñu fa ubbil opposants yi wala dootuñu fa ubbil askanu Sénégal yi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe. Loolu kese la ñuy xaar ci moom. Xaaruñu fa mu def fa ay miracle. Li ñuy xaar daal mooy maanaam mu fexe def en sorte que ne RTS nekk télévision askan bi, ba nga xam ne képp ki nga xam ne da ngaa bokk ci société civile, nga nekk homme politique, nga am fa accès. Loolu kese la ñuy xaar ci moom. Xaaruñu fa ay mode de gestion yi nga xam ne daanaka moom bu jëlee ay collaborateur am mën nañ ko def, parce que am nay ministres yi nga xam ne dossier technique yépp dafa am ñu koy dénk, mooy maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo seen directeur de cabinet, daanaka ñoom ñoo ëpp lu ñuy def liggéey bi que ministre bi, parce que amul benn école bu ñuy jàngalee lii nga xam ne mooy ab ministère wala nekk ab ministre, comme de la même manière que ne amul benn école bu ñuy jàngalee nekk njiitum réewum Sénégal, parce que gis ngeen ne kii di Bassirou Diomaye Faye nekk na njiitum réewum Sénégal te il n'était pas préparé. Waaye xam ngeen ne du yàgg dara dina dugg carrément ci lii nga xam ne, parce que ñu ngi def ay challenge ci discours bi nga xam ne amal na ko ci fi ji réewum Guinée Bissau. Waaye loolu ça va venir, ça n'empêche en rien lii nga xam ne moom la ñuy xaar ci Pape Alé Niang, mooy maanaam li daan am RTS depuis indépendance ba léegi, loolu mu suppar ñu ko, fexe ba télévision bu RTS nekk télévision bi nga xam ne télévision askan bi lay doon. Donc lii moo nekkoon sama jàngat ci kaddu bii nga xam ne Aïssatou Diop Fall indi na ko ci naataangoom bi nga xam ne journaliste la. Daanaka sortie au vitriol la, sortie ŋàññ la, te dégguñu tontu. Te comme am nañ habitude ñi nit yi nga xam ne, je pense que ne Pape Alé Niang yaakaarum sax dina ko tontu, ndaxte bii nga fale ba léegi ñu bëri ngi wax ci moom, waaye mu ngi may patt bi. Kon moom xam na lan mooy li nga xam ne fa lañ koy xaare, mooy côté mu comme mu ngi ci focus rek, bu nekkul di tontontoog ñi nga xam ne dañ koy attaqué rek. Je pense que ne am nañ espoir que ne dina indi ay mbir yi nga xam ne ay mbir yu bees la. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal dimanche jàmm ak salaam.